Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Képp koo xam ne sa doom jànge na ci biir daara jii nii, 1000 lan la sase nga di ko joxe xàddee ci biir daara ji. Joxe nañ ko nag ba keroog bu tey buy wal nag laa wax dañ koy joxe, waxuñu ren rek, waxuñu déwén, ndax dañ koo njëkk woon ci 600. Yàlla dogal jamono day changé, ñu yokk ko ba ci 5000. Xàddee ji nag mi ngi nii ci loxol soxna May Jang, jot na koo joxe ci ndigalul fa mu war a dem. Kon dana leen ko leeral, sëñ Ousmane mais dana ko leeral. Jox nañ ko Cheikh Thiam, dana ko jottali sëriñ Ousmane. Waaye na leen leeral daal ne Sëriñ Touba dana hadiyati laahil wa doodi sama di ab xat xayaati bi nabi Muhammadi. Hadiye dana yokk wërsëg, hadiye dana guddal fan. Kon hadiye buñ ko tuddee, képp koo xam ne bii yaa ngi dégg sunu kàddu gii ngir Yàlla lillaahi wa rasuuli, Sëriñ Fallou, sëriñ Daara, Sëriñ Fallou Ndiaye, sëriñ Daara, xam naa ko ca ñànk laloon na mbalaan fii. Man mi ma topp jigéen ña ba indi fii sotti. Kon ndagam danoo dem bay lal mbalaan di wax indi leen fi àddee ji, ka fa sa doom jànge, wax dëgg Yàlla am àddee jooje war na koo sosoo ba faw. Soññe gi nag am na groupe WhatsApp bu ñu ubbi tamit, ku fa sa numéro demut boo ca jotee ca soxna May dana la jottali, soxna Matimeet dana la dugal. Groupe WhatsApp boobu nag ñëpp jotiwuñ ci, ñu la woon tey ji neen farafitoo mbooloo mi nag li ci ëpp moom dem na, waaye nag ku ko dégg na nga ko jottali sa morom. Kër ga nga xam ne bii daal mooy daara ji nga xam ne bii dégg ngeen ko, wax nañ ko waxati ko. Xam ngeen ne daara bu demee bay at mu jot muy tariloo 10 dongo yu mokkal, at mu jot muy tariloo 15, tey tamit màkkaan mam ne mu di ko luyee jëkkut jaaduwut. Te kun na ci woon du takkub gura danga ca gar lu mat 50 000 wala 25 000 wala 10 000 ya gën a ndaw. Kon bu ne la at mu jot 1000 war nga koo mën a joxe. Ñi ngi koy ñaan ci ak teeyu bakkan ak xam la daara di defal nit ak xam loo ca defee lam lay jariñ ak la la takkub gura boobee di jariñ. Kon nag képp ku dégg suñ kàddu gii na ngeen nu ko jox. Jox gi nag mi ngi ci loxoy soxna May mii. Man moom damaa féetewoo kàddu ndey daara yi rek, lottu naa nag ci wax ko sax nag. Li ma ci wax nii damaa taño koy làmbut rek, waaye lottu naa ci. Kon daal fii la ñuy daaneele suñ kàddu di sant soxna May, soxna Maguette Sall, soxna Mati nag moom canta moom yaakaar naa moom loolu ñu naan Lamiñ yëpp ñoo ko war a tudd. Lamiñ yëpp, barki Serigne Touba. Maa ngi wax sax sëñ soxna Mati, waaye sëñ Ousmane dama caa njëkk a daggoon ko, ndax soxna sëñ Ousmane Dieng li ma la leen woon mënuma cee wax, ndax sëñ Ousmane keroog ba muy jël kër Mati Jaw ñoom gee di ko def daara, comme ko njëkk a wax mën naa la toujours ma wax ko bokk naa ca. Kon man mii bu ma yaafu see ba defuma ci daara sëñ Ousmane, man mii maa deful la ma war, waaye sëñ Ousmane moom def na la ko war. Tey tamit sëñ Ousmane doon na nit koo xam ne ku mu jàngal barki Seexul Xaddim foo dem doo doon bu yaafus, foo dem doo doon bandi. Wax leen rek daara Ousmane Dieng ku fa jógee ñu ne ma ngay tox ak ma ngay naan ak ma ngay sàcc ma ngay def leneen, gisaguma ko man. Ndax yar ba muy def ci yow, tërbiya bi muy def ci yow, foo dem danga fa mën a ne. Soxna Mati Dieng mii nag mooy maam Jaaratulaay. Kon dama koy waxe rek, jaaraama maam Jaara, ko am jaaraama yaa ko waral, siggil sa doom a gën ñëpp yow Jaaratulaay. Waaye dama lay wax jaaraama soxna Mati Dieng, fii ku fi sa doom jàng tey ba mokkal yow yaa ko waral. Xataloo leen, yaatal nga leen ba na ŋàpp. Barke Seexul Xadim, benn dongo sufirut, benn dongo am jooyut ndey, ñëpp mii na ne ñu ngi dëkk ak seen ndey. Soxna Mati Dieng yal na soog fan gudd. Soxna Mati Dieng yal na nga mel ne maam Jaaratulaay, barkeb Seexul Xadim.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi Serigne Ousmane Dieng mi ñu jàkkaar lool ak mboolem gépp kilifa gu fi teewoon, ñi dem ak ñi demagul lépp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare, te di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen sant ci wuy si bi, di leen ci ndokkeel bu baax a baax. Kontaan nañ lool, suñ xol seet na lool ci ni ngeen wuy soo jotaay bi ak ni ngeen ko àndeek ñun. Di ñaan suñ borom fay leen jéego yi dikk yi ak dem yi yépp aw yiw. Ginnaaw loolu it ñu gàttal kàddu yi rek ci kàddu yi leer rek. Ñu fas yéene wax ci ñaari kàddu. Bi ci njëkk mooy turu Dongo yi daaroon ci daara ji ba génn fi, ñu jaar ci daara ji ba génn fi, ñooñu ginnaaw biñ jaaree ci daara ji, am lu daara ji def ci ñoom ci xeetub yar, ay teggin, alxuraan ak xeetu jikko yi rafet ak ni ñu leen daan teetee ci biir daara ji. Ginnaaw bañ demee ba bàyyi koo ci daara ji it, xam nañ ni yëg-yëg bi ñu am ci biir daara ji ak noonu ñu doon dund ci biir daara ji, ñu xam ne loolu noonu ñu leen defoon ci biir, ñu leen defal ci biir daara ji, mënuñoo fay daara ji. Rëy na ci ñoom loolu ba mënuñoo fay daara ji. Ñu fas yéene nag, ginnaaw mënuñu, nañ jéem te ñaan Yàlla mi man mu dimbali ñu bañ jéem a delloo njukkal daara ji, wala ñu jéem a delloo njukkal daara ji suñ kem kàttan. Ci biir loolu ñu taxawaloon, sosoon lu mel ni ay daayira di ci dox, di dajale suñuy 15 lu ñu am bu at mi dee, ñu ñëw jébbal ko suñu Usmaan, wane ko ne kat am nañ yéene lool ci liggéey bi, lii mooy suñu barkeelu. Alhamdulilah, bañ ko soseeg léegi mat na ay at, comme ni ñu ko daan leerale sax ndaje. Ñu ngi ciy góorgóorlu di jugoo ko daanu ba keroog suñ joon Yàlla tey jii, te dañ koo fas yéene continuer ba faaw. Kon loolu képp ku mas a jaar ci biir daara ji, ñu ngi lay leeral ne loolu lu am la ci biir daara ji, ñu ngi koy doxal. Képp koo xam ni woote bi eggagul woon ci yow, wala ku mu eggoon ci yow te jotagoo cee bokk wala jotagoo cee kii, ñu ngi la koy feddaliwaat, di la ko yëgalaat te di la ci soññiwaat bu baax a baax, te di leen xamal ni jéem a delloo njukkal daara ji ak jéem a fay àq jim ñu lebal, loolu lu war la ci ñun. Képp ku mas a jaar ci biir daara ji ak loo fi mas a def, moo xam weer nga fi mas a am wala semaine, loolu noonu am nga ci yoon te am nga ci wàll. Waaw, ñu ngi leen ciy soññ bu baax a baax. Képp ku jaaroon ci biir daara ji, ñu ngi leen di soññi loolu. Ñaareel bay tamit muy ci biir wàllum daayira yooyu tamit, ren jii dañoo gisoon ni liggéey bi yaatu na lool, te it nit ñi ñu ngi koy wuy si bu baax a baax, te it mbooloo mi jaaroon ci daara ji xaw nañoo bëri lool, bëri nañ lool. Ay daanaka ba daara ji sosoo ba léegi, 2005 ba léegi, daanaka mbooloo yi ñii duñ fi fekkante. Nit mën naa jaar ci daara ji, ñii daar ci daara ji te duñ mas a gisante, duñ xamante. Ñii mën nañ fee jaar ba jàng fa, mokkal alxuraan, bind kaamil ba def li ñu war a def lépp ba dem. Ñeneen ñëw ci seen ginnaaw def noonu, ñoom tamit jàng fi alxuraan, mokkal ko fi, tari ko, bind ko ba dem, te ñoom ñaar duñ xamante, duñ fekkante ci biir daara ji. Ñaar ñooñ nag boo leen bëggee boole, seenu kii du mën a yomb, ndax jamonoonte wuñ, tolloo wuñ ci ay at, mun ñoo defante. Moo tax ñu xalaatoon daal ni nañ ko def léegi kuréel bu nekk ak ñañ jamonoonteel, ci la soññente bi di gën a yomb, ci lay gën a jàppandi. Ñu nekk ñu xool groupe bañ bokk, buñ demee ba ci pàndal ko nag, ñu boole lépp, wane ne ñun waa daara ji lii lañ am. Te it wax dëgg ren ji lañ ko njëkk a def, alhamdulilah, am nañ ci résultat bu baax a baax a baax a baax. Kon di soo ñëwaale yéen boppi kuréel yooyu it, képp koo xam ne it àndandoog mbooloo mi ni mu bëree dalaa diisoon yi tamit, mën ngaa dem ci képp koo xam ne ñooñ nga jamonoonteel ci biir daara ji, xaaj nañ ko def ko ay kuréel. Boo demee da nga fa fekk ñoo mën a defanteel, ña nga xam ne ñu ak ñoom yéen naan tëddandoo, yeewoondoo fa jar, daan ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon, da nga mën a composé ak ñoom, da nga mën a def ak ñoom. Kon noonu lañ ko kiyee léegi, muy ci góor ñi, muy ci côté jigéen ñi. Waaw, kon loolu mooy képp ku jaaroon ci biir daara ji, ñu ngi leen ci soññi bu baax a baax te di leen ko fàttali. Ñaareel bay tamit muy kàddu waqfu bi. Daaw leer lan lañ leen lan mooy waqf ak ñun suñu waqfu ci lan la jëm ak ci nan lañ ko tërale. Suñu waqfu ñun ci niñ ko xalaate woon mooy ak niñ ko tërale woon, dañoo gis ni daara ji bam sosoo ba léegi daanaka lu mat 15 at wala lu ko ëpp, daara ji meññ fi meññ mu rëy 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 rëy, ay mbooloo yi mbooloo yi mbooloo jaar fi, am lañ bëggoon, alhamdulilah, ba génn dem. Te booba ba léegi ñu gis ne daara ji jugul ci àbbu ay kër ak di luye, di luye, di fay weer wu dee. Boo génnee li daara ji li muy ci boppam di fay luyaas yu seer. Ñun mbooloo mi jaaroon ci daara ji, ñu daje woon toog waxtaan daal ni lii wax dëgg lu war a mën a dakk la. Ñu xalaatoon nag yan dox, yan jéego la ñuy def ba lii nii dakk. Ñu waxtaanoon ne nañ tëral benn waqfu, da ko waqful alquran, waqful quran. Ñu ne niñ koy def, ñu ne dañuy dajale bind, xool képp koo xam ne mbir mi ñor na la te liñ bëgg nga bëgg, am nga ci te am nga ci yéene, Ñu bind la. Bañ bindee ñoo ñëpp nag, ñu daje ne nuñ koy nose. Ñu ne dañuy xool képp ku man sag weer, ñu bind la sag weer, nga ni bindu naa nangam bokk ci. Képp koo xam ne at bi ngay joxe, nga ne at mu dee dinaa ci joxe nangam. Ñu am benn réunion boo xam ne réunion générale lay doon ci at mi, ñu di ko dajale, di ci leeral. Képp koo xam ne weer yi jotoo woon a matal, bu at mi dee nga motli. Ñu koy def sax buñ màggalee ba ca 3 fan ya, ca lañ koy def. Ñu kon na ci noonu. Daaw ci heure bii, waxtu wi, conférence daaw bi, leerloon nañ leen buñ ko soseeg léegi, màggal bii jàll la war na am at. Alhamdulilah, màggal ga bi jàllee, bañ dajee réunion, dajale liñ fi dajale ci at mi, amoon nañ 1 million ak 100 mille ak lu topp. Ginnaaw loolu yi tamit, ñu ne woon léegi liñ gis mooy liñ njëkk, li suñ bëgg-bëgg bu njëkk mooy fexe ba daara ji am suuf. Loolu yi tamit bañ ci defee yitte, alhamdulilah, daaw bi ñu fiy toog nee nañ liñ woon liñ bëgg mooy balaa déwén daara ji am suufu su boppam. Alhamdulilah, loolu Yàlla jàpp ndal na ko. Ginnaaw bañ dajalee, gis nañ, joxe nañ suuf suy jaay. Biñ laajee lu muy jar, ñu ne ñu 5 million lay jar ak xaaj. Ba alhamdulilah, loola fexe nañ ba jënd ko. Jënd nañ, mu doon ñaari pàkk yu taqaloo, ñu jënd ko, mu doon 5 million ak xaaj. Ginnaaw bay tamit ñu ni niñ bëgg a liggéeyee daara ji, dañuy dem defarlu ab plan ba ci yell. Ñu defarlu ab plan. Plan bi, bu ngeen xoolee image yi, mu ngi nii, yii ci sama ginnaaw ak côté ndeyjoor. Képp ku ci amul lu la leer rek, boo demee da nga ko nga xoolaat ko bu baax. Plan yee ngeen di gis ci image bi, ak képp ku ci bëgg ak gën a leer la, gën a yaatal, nee lañ plan yi daara jiñ bëgg, suuf suñ jën, plan bee daara ju mel ne ñun lañ ci bëgg tabax, mu doon suñ daara ñun waa Daarul Azhar. Kon képp koo kii rek, ku la ko kii ba rek, nga dem ba egg fa, nga xoolaat plan bi bu baax a baax ak lañ ci nal. Mu doon nag sumb bu rëy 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 boo xam ni kowe na njort lool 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 lool. Ay millions yu bëree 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 bëri bëri lay laaj. Waaye comme niñ leen ko waxee woon daaw, ñun dañoo jug te fas yéenee dem di woon nag képp koo xam ni soppeeb alxuraan nga, am nga dara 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 ci bëgg alxuraan. Yamale wuñ ko ci waa daara ji kese. Képp ko lislaam ñor, képp ko alxuraan ñor, ñu ngi la ciy woo, di la ci tàllal loxo. Képp ku jaar ci biir daara ji ak ku jaarul ci biir daara ji, képp kuy soppeeb alxuraan, ñu ngi la ciy woo, di la ci soññ. Di soññ yi tamit waaye juru gone yi ci biir daara ji ak yi ci biti daara ji. Am na ci waajur yoo xam ne ñu ngi soññ seeni doom, di leen xirtal ci waqf bi ñi ciy teg. Am na ci ñoo xam ne ñoom ñoo bindul seeni doom di leen tegal. Am ñoo xam ne seeni doom dañuy teg, ñoom tamit ñu wëlbati ko waat ànd ak ñoom di teg. Am na ñoo xam ne jaaruñ ci biir daara ji sax, waaye ñoom seen bopp dañuy teg, di lijjanti waale ñeneen ñoo xam ne bokkuñ ci daara ji ba pare di teg. Kon ñooñu ñëpp xam nañ leen, yëg nañ leen, tey ñu ngi ciy jàpp bu baax, seen bopp lañ koy defal. Ñun ñii di ci def yi tamit, lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Kon waajur yi tamit ak képp ku soppeek alxuraan, ñu ngi la ciy tàllal loxo, di la ci soññ bu baax a baax a baax a baax. Lii suñ bëgg-bëgg nag mooy plan B ngeen di gis muy lee ñu bëgg. Li ci war a dem ci million bëri na lool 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 ba ko wenjoot. Xëy na buñ ko waxee mën naa jaaxal nit ñi, waaye Yàlla suñu borom miy def moom jaaxalu ko. Lii suñ bëgg-bëgg ak lii suñ yitteeg suñu yéene, conférence bu déwén, incha allahu rabbi, ñu conférence ko ci suñ daara jee. Bëgg nañ daara ji egg bañ dem fa déwén ci heure bi, conférence fa conférence bu mel nii, incha allah. Mooy suñ bëgg, te danañ ci dox, di ci wax, di ci def, di ci dindi lépp luñ man danañ ko ci def. Ak képp koo xam ne man nga dara wala am nga bëgg ci alxuraan rek, ñu ngi la ciy tàllal loxo, di ci sàkku seen ndimbal bu baax a baax a baax, incha allahu rabbi, di ci sàkku seeni ñaan bu baax a baax a baax. Xam naa kàddu yi niñ ma ko waroon, niñ ma ko waxloo woon, gën naa gudd lii, gën naa leer lii, waaye xam naa lu ci kii ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. Kon daal loolu moo doonoon kàddu yi wax yi, kàddu yi kii di sant bu baax a baax a baax, di ñaanal suñu Usmaan mu yàgg fi lool te wér, ba liñ yéene ci moom lépp suñu borom eggale ko fu kawe njortu, lépp mu ànd kook ñun, barke Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, am di jàmm yi, xarit yi, soppe yi, wëllëre yi, ñu ngi leen di nuyu, Nuyoob lislaam bi gën a tedd muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen massawu ci coono yi bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala jëf ji ñu fi jëf te Yàlla te mu yàgg lool, muy togg gu yàgg boo xam ne bis yu bëree bëree bëri lañ ci def, Yàlla bu ci dara niil. Xam naa kàddu gi kàddu cant lay doon ak kàddu leeral tuuti rek ci liggéey bi. Cant gi nag maa ngi koy tàmbalee ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou mi nga xam ne mooy sunu wasiila, di sunu wéeruwaay, di sunu lépp, yebal fi ak njabootam te kam ci jiital jox ko baatam muy kàddoom muy Sëriñ Murtala mu teewal ko fi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant it way jur wi fi nekk di sunu way jur wu jigéen, di ko ñaanal bu baax Yàlla gën koo wéral te gën a yokk aw fanam, bàyyi ko ci sunu kanam ba ca kanam a kanam a kanam. Way jur wu góor wi nga xam ne jiitu ji na it, Yàlla defal ko yërmande ak njëggal fa mu nekk, te lii nga xamante ne moom lañ doon def yiw yépp Yàlla na ko suñu borom sotti ci kawam. Di ñaanal ñi nga xamante ne it daanañ ànd ak Daarul Azhar bis yii te Yàlla dogal tey jii fekku leen fi, ñooñu ñëpp sunu borom defal leen yërmande ak njëggal. Buñ ci tuddee ku mel ne Soxna Ndey Saw, doonoon wayjuru donga, daan jàpp ci daara ji, nangoo liggéey bu baax a baax, ak mboolem ñi mu ko bokkal, ñi ñuy xam ak ñi ñuy xamut, dana doy sëkk. Di ñaanal it, waa boog di sant bu baax it bokki sëñ daara yi. Bokki sëñ daara yi moo ko waxee nag ci matale, ndax conférence ren bii wax dëgg Yàlla sëñ daara yépp a ci jàpp. Su ma duggoon ci di lim ñi ci jàpp duma jeexal, waaye ay jëmm yu néew yoo xam ne mu ne sulee na ñàkk a tudd. Te loolu buñ ci jiitalee Sëriñ Jiili Abdou Khadir Mbay mi nga xamante ne si ne maak moom ñépp xam nañ suñu diggante. Tudd ci ku mel ne Mouhamad Malick Ndiaye, Sëriñ Cheikh Kane Albachir, Sëriñ Dame Diané, Sëriñ Cheikh Awa Balla Diop, Sëriñ Nassirou Ndiaye, Sëriñ Amdi Moustapha Diop mi nga xam ne moom duñu ko sant sax moom, ndax moom ñoom moom benn lañu. Fu ñu nit gis laaj ñu ko, fu ñu ko gis laaj ñu ko. Kon loolu rek day wane ak jaxasoo suñu diggante ak moom. Kon lépp loo xamante ne warteef la ci suñu diggante ñun ñaar def na ko ci sama diggante ak moom ak diggante ak waa daara ja ñëpp. Kenn ku ci nekk taxaw na ci taxawaay bi mu ci war a taxaw. Sëriñ Saliou Guèye, sama soppe, sama xarit, moom it wax dëgg Yàlla yitteem yëpp bàyyi na ko jàpp ci bis bi ba mu egsi fii mu egsi. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax te di ko gërëm. Di sant yi sëñ daara yi nga xamante ne ñoom la ñu waroon a jiital, muy ñiñ bokkal liggéey bi nekk ci biir daara yi. Tàmbale ko ci Sëriñ Saalihu Dia ba agsi ci jigéen ñi, bàyyi wuñ kenn, ndax Daaru Azhar lu mu néew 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 fi mu toll nii mi ngi employé la, employé boog lu jege 12 personnes yoo xam ne kenn ku nekk bu xëyee dana toog ay gone wër ko, wa ilaa mu am lu muy def loo xam ne Daaru Azhar la koy defal. Kon loolu ak cant war na ci ñoom bu baax a baax a baax a baax. Peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ci mbagg ya. Kon suñu mënee am résultat bu mel nii, bu nit ñëpp teew ñuy sant ak gërëm, kon ñoom ñooy ñi nekkoon di xam mbana gi ak a wëlbati ak a jeqar bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant it ñi nga xamante ne nag ñoom la ma Yàlla booleel muy sama njabootu bopp di xiri ji yi. Ñi nga xamante ne bi Yàlla di tànn ay daara, kenn ku nekk mënoon a jaar fu ne mokkale fa alxuraan te doo xam Sëñ Ousmane, waaye Yàlla tànnal leen Daaru Azhar, boole leen ak man, ma doon seenub sëñ daara ba Yàlla dogal li ne ci ñoom Yàlla def ko ci ñoom, ñu ma cay tuddaku si néew, ñuy wëlbatikuwaat nag àndaat ak man, fas yéene fay liggéey boobu.
Fas yéene góorgóorlu boog delloo ñukkal daara yi ci liggéey boobu. Kon ñooñu awma seen fay. Ñooñu nag ay génération génération lañ. Buñ ci tuddee génération ñoom Dame Fall, ñëw ci ñoom sëñ Cheikh Thiam, tudd ku mel ne ñoom sëñ Bass Jenn ak ñi mu àndal mu ñoom sëñ Cheikh Sylla, tudd jigéen ñi muy ñoom soxna Atta ak ña nga xamante ne ñoom lañu àndal, yaakaar naa dana mën a yóbbaale ñëpp. Di leen sant bu baax te di leen gërëm, di leen wax ni fi ngeen teg seen tànk foofu la, góorgóorlu leen, li ngeen yéene ci alxuraan suñ borom subhaanahu wa taala dana leen ko may. Ndax kat heure bii daaw dañ fee toogoon wax ni daara ji day war naa am suuf. Ñu amoon yéene nag ak yitte ak pas-pas ak bëgg-bëgg ci bala ñoo agsiwaat fii ñu toogoon di ko wax, daara ji am ko ak fu mu ko amee ak nu mu ko amee. Biñ fi jógee it sunuy jéego yépp suba ngoon guddi ak bëccëg mooy dox jëm ci lu mel noonu. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi dara tawut, dem nañ tawféex, dem nañ fu ne, ba am na fu bëri sax foo xam ne dig nañ ñu fa ca jamono yooyu. Waaye Yàlla mi dara tawut te liggéey bii di liggéeyub Sëriñ Tuubaa bu mu teg ci loxol Sëriñ Souhaïbou Mbacké mi nga xamante ne mooy jëwriñu daara yi, Yàlla feeñal liggéey boobu ci ab quartier ci biir dëkk bi. Te ki ñu ko lijjantil di sunu wayjur wee toog di Baye Abdou Dieng. Keroog bi ñu gisee suuf si, ñun de boobu amuñu woon yéene sax jëndal ko suñu bopp. Am mbokk moo xam ne doomam mi ngi ci daara ji, di ko xam ne ma nga dëkk ca Casamance. Yàlla dogal mu am yitte lool ci dëkk ci dëkk bi, ba joxar bi ñu ne sëñ Ousmane de bu ñu amul kër Touba yéen lañ koy layool bu ëllëgee, te nangoo génn xel itam def ci. Ma ne ah, kon nag jóg jot na wutali ko. Keroog ba may wër, damaa wër ba agsi ci suuf si, ba ma ko ko waxee mu mel ne moom jubuwu ko. Ci la sama xel ne yar nag ci ni ah waa man ginnaaw man bëgg naa suuf soo xamante ne su xaw a yaatu la ci si doonte yaatuwut, waaye am na nu am na ab yaatuwaay, ndax mën na 40 mètre yoo xam ne yaatu na 20 mètre. Téema cee dugg te jege na kër gi, maanaam daara ji ak njaboot gi duñ soree, téema cee dugg. Waaye sama xel ne yar ci ne yoroo xaalis boo ci def. Fekk boobu gone yii nga xamante ne ñooy xel yii ñëw nañ ci am luñ dajale mu toll ci 1 million bu topp ay weccet, bàyyi woon ko fi ngir lu mel noonu. Ba ma ñëwee waxtaan ci ak sëñ Abdou Diop, ñu ànd dem seeti Baye Abdou Dieng mi waxtaan ci ak moom. Keroog kàddu ga ma ca wax mooy suuf si day xaalis bu ñàkk a teew moom insha allahu du la ko xañ. Booba borom mi ngi koy jaayee 6 million, moo ca jàpp di wax di wax bañ jaay ñu ko 5 million ak genn wàll. Ñu may ñu it ab délai boo xam ne toll na ci 4 weer, waaye Yàlla mi dara tawut bañ daataa yegg ca délai ba di mat, suñ borom subhaanahu wa taala def na ñu jot ca lañ ko doon maye, lañ ko doon fayee ba jot nañ ca bañ defar kayit yi ba lépp yi egsi na ci loxol daara ji. Suuf soosu it ma ciy def ab leeral mooy jënduma ko ngir sama jëmm, jënduma ko ngir sama njaboot, jënduma ko ngir dara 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 lu dul jëmmi alxuraanul karim. Waqfu lillaahi la. Damaa gëm ni yët man sabab lu dong ak sonn ak góorgóorlu moo ma ci war, ak teg yoon woo xamante ne ku ñëw dana ci mën a jaar. Waaye su fekkoonte ne tey jii may waxe ak ñoom ci lay dund gi yemit, du tee ñi nga xamante ne si ne toqi naa leen ci yoon woowu bàyyi leen fi ñu àggale liggéey boobu. Kon loolu suufus alxuraanul karim la. Loolu nag sëñ Ousmane moomu ko, jullit ñëpp a ko bokk, ñëpp ci mën a jariñu, njariñ li mën naa àgg fu nekk. Te it loolu lañ ci yéene, te ndax doomu aadama su génnee àddina jëfam yépp day taxaw, compte banque am bi nga xam ne mooy compte yiw day arrêté, ñetti versement rek lay jot. Li ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, ñetti versement, ñetti versement rek lay jot. Muy doom ju baax joo xam ne jàngaloon na ko, yar ko, teg ko ci siraatal mustaqim, ak it xam-xam bu am njariñ boo xam ne xamoon na ko mu jàngale ko ñu koy jariñoo, ak it li ñuy wax sadaqa jaariya. Te lii ñuy taxawal ci sadaqa jaariya la bokk. Kon loolu jullit ñëpp ko moom, ñu ngi ciy woo jullit ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Yéene ji nag noonu ko sëñ Jiili waxee, noonu lañ ko amee, mooy pas-pas bi ñu am ci baaxu Yàlla ak kàttanam ak ndimbalam, mooy bu ñu sañoon benn fanub rajab bi ñu sañcoon daaray Jannatul Mahwa, Su dellu see ñu sañc daaray Madiyana. Loolu nuur na lu jafe, nuur na loo xam ne ay gént la, waaye lu yomb Yàlla la, te lu Yàlla mën a def la. Ñu ngi ko koy ñaan, ñun ñaan dong la ñuy def, ndax denc ñu dara luñ ci def, waaye nag mën nañoo ñaan Yàlla. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu loolu. May sant mboolem nag ñi nga xamante ne si ne jàpp nañ ci liggéey bii. Bi may tudd léegi damaa fàtte ñaari jàmbaar yoo xam ne kenn ku ci nekk def na ci yitteem, te sax ñooñu wax dëgg Yàlla li ma wax ci ñëpp rek jarul ñuy sant. Loolu tax ma xaw leen a fay, muy ku mel ne sëñ Seexuna Siise ak sëriñ Abdou Lahad Wañaan. Kenn ku ci nekk wax dëgg Yàlla yitte ji mu ak ba ci sëñ Modou Wañaan, kenn ku ci nekk lu mu néew néew dagg na benn bésub lëm boo xamante ne man la ko àndal ngir programme bii mën a jag. Kon nag ñooñu awma seenu pay, Yàlla moo am seen fay, Yàlla na leen fayal boppam. Kàddu yi moom xam naa nosuwut, mënut a tegu ci aw yoon, waaye sant du weesu sant, te sant nañ ñëpp. Di wax ne Daaru Azhar daara la joo xamante ne daa fas yéenee bokk ci daara yi nga xamante ne si ne dañuy roy ca doxinu mag ña, muy ku mel ne Cheikh Ahmadou Sakhir Lo ca Kokki ak ku mel ne sëñ Mor May Cissé ca Jurbel, di roy nag ci ron suñ jëwriñ ji nga xamante ne lu nu xam ci moom lañ ko xamee, te kenn du tudd daara te tudd ko, muy sëñ Souhaïbou Mbacké. Kon lépp lu daara di am ci lu baax, yéen way juri ndongo yi, na ngeen dalal seen xel te dolli seen yaakaar ak seen pastéef, xam ne Daaru Azhar fas na yéenee taxaw ba loolu daara ji am ak lu mu mën a doon. Bu dee ci njàng, bu dee ci ay jumtuwaay, bu dee ci lu mu mën a doon, am nañ yéene ak pas-pasu fexe ba daara ji am loolu ni mu ko war a amee. Kon nag ñu ngi leen di dalal seen xel te di leen bàyyiloo xel daara ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Fas nañ yéene bu ñu amee bërëb bu ñuy jàngee alxuraan, danañ ko yaatal ba mu àgg ci topp njàngum gone yi. Ab centre boo xamante ne si ne ku jàng ci daara ji ba jógee fi man faa jàngee xam-xam, man faa jàngee lépp loo xam ne njàngum adduna lay doon. Loolu daara ji teg na ci bëtam te mi ngi koy xool, te fas na yéene su jeexalee ci naal yi ca loolu la jëm, te fas na ci yéenee àgg nag insha Allahu rabbi. Fas nañ yéene daal lépp loo xamante ne si ne moom la gone yi soxla di ko wut si ci ñun ci xam-xam, gone gu dugg ci daara ji sooy génn da nga ci am loo xam ne si ne dana doy sëkk ab yóbbal. Kon loolu ñu ngi koy lancé te di ci wax ak di ko wax waajur yi ak am di jàmm yi ak soppe yi ak xarit yi ak bàyyi defal Yàlla yi yëpp, bàyyiwuñ kenn. De am tuuti lu ma fàtte woon mooy sant parrain bi, ki nga xam ne moom lañ dara jaale woon bis bi, muy sëñ Cheikh Astou Mbaye Diène. Wax nañ ko, waxaat ko, kaddu gi ni ko maam Cheikh Ndiaye yëkkatee daa mel ne damaa nekkoon ci xelam nan ko waxal lii. Sëriñ Cheikh day kenn koo xamante ne si ne dafa bokk ci njabootu Cheikh Issa, mu doy sëkk, te bu ca yemoon mu doy sëkk ci moom. Waaye sëriñ Souhaïbou Mbacké yaral ko boppam, def ci moom li mu def ci moom. Mu amoon wëllëre ak sunu wayjur, wëllëre woo xam ne ca daara ja la tàmbulee. Mën naa ni sama wayjur ñaari doom la am yoo xam ne si ne tuddeewu leen njabootu sëriñ bi ci ñi ma xam, ñu nekk fi, ñu nekk fi, muy man mii, te man sëriñ Souhaïbou moo joxe ndigalul nañ ma tuddee sama maam. Keneen ka ci des, ka ko ñett, ka ko ñaareel mooy sëñ Seex mii ki ko sama wayjur tuddee. Kon tudde giñ ko ko tuddee du tuddeeg yaa ma neex, waaye tuddeeg dundal kóllëre la ak delloo ko ñukkal. Loolu nag mu topp ko, di ko sàmm, di ko yittewoo, di ko xeeñtu ci jamono yi suñu wayjur di dund, muy góorgóorlu di def ci suñu wayjur lu nekk loo xam ne si ne teg nañ ci suñu bët. Beneen ba ci topp it, mu yëkkati ak njabootam teg ko ci suñu loxo, ñu doy ko ci lool, te lépp loo xamante ni si ne mën na ko, du xaar ñu naan ko def ko, moom moo koy defal boppam. Njaboot gi it ku ci mokkal alxuraan dana la bàyyi ci daara ji, nga bind fi kaamil, def fi li nga war def lépp, mu la daaray Ousmane joojee na nga xam ne yéen a bokk bàyyi te daara ji yaa ko war a taxaw. Kon toog fa ab diir jàppale ko ci njàng ma, jàngale la ko. Loolu doyut it, alalam du ko fekk. At mu jot li ñëpp def lay def. Doom jum fi am dina, bu at mi jeexee dana woote, ma ñëw, mun ma: "Ah, lii kat dama ko bëgg a dajale jox la ko ngir nga sàcc sa bopp mën koo def ci daara ji, ndax xam naa ni lu mel noonu mooy ci ngeen di mën a jaaree mën a sàcc seen bopp." Kon day dajale lépp jox, waaye du ca yem, da cay boole it saa su toogee ab diir yónnee fi dara, moo xam ab ceeb la, moo xam ab xaalis la, wala lu mën a doon, mu di ko yónnee ci biir daara ci dara taxul mu di ko def lu dul ngir Yàlla ak bëgg alxuraan ak nangoo sonn ci daara. Kon kooku suñ ko tuddee bis war nañ ko tuddee bis, suñ ko ñukkalee war nañ ko ñukkal, suñu waxee ci moom war nañoo wax ci moom, ndax taxawaay bi nga xamee si ne am na ko ci alxuraanu karim te am ko ci daara ji. Kon maa ngi sant bu baax a baax a baax sëñ Seex moomu ci taxawaay bu rafet boobu, di ñaan nit Yàlla guddal aw fanam te wéral ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant sama mbokki bopp yi yépp, bàyyiwuma kenn, tàmbale ko ci Baye Moustapha Dieng mi nga xam ne mooy sunu kilifa, Baye Soxi bu wañaan fàttewuma ko, day door a ñibbisi, waaye kon jotaay bii fi lay ànd ak ñun ba mu jeex tàkk. Di ñaanal ñépp, bàyyiwuñ kenn.
Sëriñ daara yi, njabootu alxuraan gi muy majmuwaatu ahbaabil xuraan ak mboolem soppee alxuraan yi. Di sant it soxna yi comme ñoom ñoo ko sàkk, waaye ñoo damaa yaakaar mu ne njaboot gi rek duggaale nañ ci biir. Di ci beral bu baax a baax a baax soxna Mati mi nga xamante ne moo nekk ci daara ji, di jàmbaar nag. Wax dëgg Yàlla, ku fiy liggéey ci daara ji rek mënoo ko, mënoo ko, ndax ab sëñ daara li man mooy jonjoo xalq, waaye lijjanti gone ak laddante ko ak subbuluy aw ñam jox ko nit, loolu jigéen moo ko man. Te koo xam ne bis bu set mu taal ak mbana, dagg lu mat 50 mburu, def ca dara jox ko gone yi, tool taal ko añ, taal ko reer, di ko def suba ngoon, guddeeg bëccëg, te du ne uh, du ne ah. Loolu na leen wóor ni ab liggéey bu méttee métt la. Kon ku ko toggoo ku nekk, bu ñuy sant warees na la sant. Kon soxna Mati ñu ngi koy sant, di ko ñaanale liggéey bi Yàlla bu mu ci gis boppam, Yàlla bu ko ci cat jiitu, Yàlla bu ko ci cat jàpp, te lépp lu mu ci def lu nekk Yàlla na ko bokk ak njabootam. Di sant soxna Jaara Njaay, moom it noonu la ko defee ci sama kër, ndax moo féete ca way jur wa. Soxna Faama it bis bu set bu xëyee suba dana ñëw ci daara ji, ànd ak gone yi, nekk ci liggéey bi, di jàngale téere bi Yàlla bi. Kon ñoom ñi njabootu bopp gi nga xam ne ñooy soxna si, soxna yi moom wax dëgg Yàlla kenn nekku fi tëdd ko nelaw. Ñoom ñëpp bañ nañ fi indee, xam naa ba ñuy ñëw yaakaar nañu ab liibaru ceeb la ñuy sóor, ak bu tëdd jotee noppalu ñu tëdd noppalu. Waaye fii moom ab liggéeyu ko Yàlla boo xam ne liggéeyal Yàlla moo fi am. Ku fi dugg ku nekk dukk dugg ak coono nga fi nekkee. Waaw, kon nag nañ ko xam bu baax a baax, xam ne ñoom sayuñu ay taalibe lañ, dañuy liggéeyal Yàlla. Kuy liggéeyal Yàlla nag doo sonn, doo dàcc. Liñ fiy seet te di ko fi wër, Yàlla ni ko Yàlla wan. Kon xanaa sant ngeen bu baax a baax cant gi. Ñu ngi jéggulu mbooloo mi, bu amee loo xamante ne waroon nañ ko wax te waxuñu ko it, ñu ngi koy jéggulu bu baax a baax. Doomu aadama moo matut, waaye sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.